Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi. Tuuba li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Inna allazina saaraho li xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati. Washkur xilaami wahmad kalaami bila malaami walam tiraay. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baray. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte jàkkaarloog yéen ngir xew-xew wala ngir liggéey bu màgg boo xam ni ñi ngi koy def ci ndigalu fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñi nga xam ni ñoo am tawféexu liggéey boobu. Ànd kaak nag murit yëpp, dama naan sax ànd kaak jullit yëpp. Incha allah bu ñu tàbbee ci biir liggéey bi daa ngeen xam ni liggéeyu jullit yëpp la. Kon ki nga xam ni mooy xalifa bi, sëñ Modou Mbène Fall, ñi ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Boobaak léegi fa magam ya jaaroon rek, sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Modou Aminta, ak fa seen waajur ya jaaroon, foofu rek la teg tànkam. Te loolu mooy naka jekk aaday kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nangu ndigal. Kon ñu am mbégte dalaatal wala dalalaat sunu genn wàll di sunu soppe, di jàmbaar, di sëñ Modou Mamoun Ndaw, nga xam ni saa yu nu amee jataay rek, maa ngi koy wax léegi rek, nit ñi dañ ciy sawar lool di ko xool ak di ko xoolaat, ndax gëstoom ak pas-pasam ci liggéey bi. Tey mu ànd ak général Omar Seck, nga xam ni ale maam Cheikh Ibrahima Fall yi moom mooy jëwriñ ji, te loolu yaakaar naa ni ñëpp a ngi ci biir, ndax lu murit am ci Cheikhul Khadim ñi ngi koy sante maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon du ma guddal, balaa ma leen di junj liggéey bi dama leen di jox ñu nuyoo ba noppi, sëñ Modou Mamoun ak général, ñu soog a tàbbi ci biir leeral bi.
Bisimilah, jërëjëf sëñ Abdou Khadir Jili. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi santaat sunu borom di julli ci yonentam bu tedd bi, waaye ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal ko sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom bàyyi ko fi. Di la ziar bu baax, di ziar général mi nga xam ne moom la ñu àndal ci ndigalal sëriñ bi. Ndax ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda moo nu jox ndigal ci jotaay bi ngir nu yaatal ni nga ko waxee léegi rek liggéey bu tedd boobu. Te buñ duggee ba ci biir di nga xam dëgg-dëgg liggéey bi naka la demee ak ki koy liggéey lu muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñoo ngi lay ziar, di ziar mbokki barab bi yëpp, di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci kër gi di fa liggéeyee. Ziar yooyu bu ñu ko tegee ci loxol sëñ Ibrahima Cissé ak sëñ Mor Xarma, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañuy suñuy mbokki Baay Faal nekk ñu fii ci barab bi, danañu ko mën a jottali mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp. Di la ziar bu baax sëñ Abdou Khadir.
Jërëjëf sëñ Modou Mamoun. Général, ñu jox la nga nuyoo ngir nag ñu war a tàbbi ci liggéey bi nga xam ne ni ko sëñ Modou Mamoun junjee léegi, ndigalu sëriñ bi la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa
Di wax jërëjëfati Sëriñ Cheikh Fall Jëmb.
Est-ce que
Maa ngi ñaan sama borom dolli ay leeram.
Amiin.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, sa borom yàggal ko fi, mën naa lim naa liggéeyal ko moom Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko murid yëpp.
Amiin amiin.
Noonu laa koy ñaanale sangam bu tedd ba Sëriñ Mountakha Mbacké. Di ñaan sa borom yàggal ak dundam.
Amiin.
Wéral ay cëram. Mën naa lim naa liggéeyal ko borom Tuubaa, mu def ko te ànd ko murid yëpp.
Amiin amiin.
Di la nuyu yow sëñ Abdou Khadir Jili, di la ziar, di ni ziare sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ziare mbooleem murid yi, mbooleem Baye Fall yëpp, rawatina ay li Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew.
Est-ce que Ali Cheikh Fall moom ñi ngi ci biir, ndax yaakaar naa ni moom kuréel gu toll noonu moom, kuy mujjit rek wala ku namu liggéeyal Sëñ Tuubaa di nga boole sa bopp ci biir.
Jërëjëf.
Mbokk yi, kon ñu war a leeral nag ak war a soññee itam. Bu ma ubbee bayit yi nga xam ne ubbee naa ko, Sëñ Tuubaa wax ni Tuubaa ñeel na ki koy liggéeyal, ki ko sopp ak ki koy hadiyal.
Bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati la wax. Waaye sëriñ bi it wax ni sunu borom na faj aajo ñi nga xam ne ñi ngi sax ci di ko liggéeyal, te loolu mooy melaw waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi wax ni itam ñi gaaw jëm ci ay liggéeyam ñeel na leen ay kër ca diggu àjjana. Wasal jannati inna lazina saaro li xidmati falahum diyaara wasal jannati. Loolu nag li tax ñu ubbee ko liggéey bii nga xam ni moom la Cheikh Mamadul Muntaxa mii sëñ Touba jox ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey la boo xam ne liggéeyu jullit yëpp la. Te it bërëb ba nekkoon bërëb boo xam ni yelloowul woon sëñ Modou Mamoun lan fa doon def ak bërëb ba, cosaanu bërëb ba. Ndax buñ nee Mbàkke Bawol xel yi dem ci sëñ Touba. Kon ñu niwaat Mbàkke istaat ba fa mu nekkoon ak diggante fi nga xam ne fi la sëñ bi ganee àddina, fa néegu maam Soxna Jaara ba newoon, daanaka matul fileeg tali bi. Bërëb yi nga xam ni sëñ bu soobee mu baax mi sëñ Touba ni woon feeg mi ngi ci kaw suuf liggéey bi duma ko mën a tàmbale, ndax nattu buñ ma nar a teg sallallahu alayhi wa sallam nee na bu sa nijaay sëñ bu soobee ñaanee nattu bi du wàcc. Moom it jàkkaarloog bërëb bi. Sëñ Muntaxa xam ni bërëb bii kat li mu yelloo mooy jox ko lislaam. Ñan ñoo ko ci doy? Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Mamoun, lan mooy cosaanu liggéey bi?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Comme ni nga ko waxee, xam nga foofu day foo xam ne mooy cosaanul yoon bi. Ni nga ko waxee léegi rek, mboolem magi Mbàkke yëpp ak magi Mbusoobe yi foofu lañ tëdd.
Wallaay.
Te li ci gën a yéeme mooy fii stade bi nekkoon tey, te Cheikh Mouhamadou Mountakha soppi ko daara, teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ñu ma wax ne ma suñ masaan di denc kenn kilifa wala kenn koo xam dafa wàcc ñu koy denc armeel yi, su fekkee football am fa, suñ dóoree bal bi da leen di fekk si ci biir bàmmeel armeel yi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon barab boobu loolu yellu fa.
Dëgg la, wallaay.
Fa masaan a jaare waxtu tàkkusaan da nga gis coow li ak maanaam lépp lu ñuy wàllum fo muñ fay def.
lool sax
Keroog bi sëñ Muntaxa di laaj barab bi, maa ngi siyaar baax sëñ Abdou Mbacke Ndaw mi nga xam ne moo yoroon mairie bi.
Sëñ Mbacke Ndaw, waaw, mu soxna May mu sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Doomi soxna May mu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom Kenn jiituwu ko ca nag ca barab ba keroog bañ koy defar ci ciment ak fer.
Dëgg la.
Moo ma wax ne ma sëñ bi ci mairie bi la ñëw ngir laaj barab bi.
Wallaay, ñu ngi koy jóge Njaaréem.
Sëñ bi ñëwal boppam ci mairie Waaw, ñëwal boppam ci mairie bi laaj barab bi. Mu jox ko, mu wax sëñ Cheikh jëmm na ko damaa bëgg ñu maase la ko toj ko ba mu mokk, ñu sampal ma fa daara.
Est-ce que
Nga xam dañ ko toj ba mu mokk, ñu yëkkati ko fondation. Sëñ Cheikh jëmm tàmbali ko. Bi mu ko tàmbalee ba sunu borom dogal mu dem ba nga xamante ni bii bâtiment yëpp jug na, ba liggéey bi sori. Yàlla dogal sëñ Cheikh jëmm wuy ji way juróom ba, maanaam maam ji di maam Cheikh Ibrahima Fall fekki ko. Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenn nag tey di Cheikh Ibrahima Fall nag. Sëñ Muntaxa jox ko ndigal na ngir muy war a yeggale liggéey bi. Liggéey boobu nag fi mu toll fi na sëriñ bi mooy ku ne xam na ne yoon wi sànc yëpp Cheikh Ibrahima ko yanu.
Ñor na ko lool. Wallaahi.
Waaye sëriñ bi dafa wax ne nañ wéer lépp te ñun ñëpp ñu jublu ci stade bi foofu noonu ngir daara ji noppi.
Est-ce que
Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwal na fa boppam.
Dëgg la.
Njabootu Serigne Touba gi ñu baree bari ñëw nañ fa. Am na ñooñ sax ci ñi sant Mbàkke dañuy togg ay xéewal dafa indi.
Wallaahi.
Am na ñooñ seeni loxo du fa jóg. Ba ci Cheikh Abdou Karim Mbàkke mi sëñ Fallu ñëw na fa ba joxe fa lim ci jamono sëñ Cheikh jëmm.
Man na ko bu baax. Man na ko
Kilifa yëpp a ngi fa ñëw ndax stade bi xaal la ci sëñ bi jotee. Xaal la ko joxe ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall ngir mu Te mbooleem Baay Fall yi fay xëy xaal lañ fay liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam aajo moom indi ko fa stade ba foofee fa ñuy liggéeyee daara ja fi nga xam dañuy maanaam saytaane lañ fa dàq di fa samp dëgg.
Dëgg la, wallaahi,
Tey jii nga indi fa jenn aajo te fajuwul, xaw ma ko ci ñi fa jaar.
Dëgg la, wallaahi, wallaahi.
Foofee nag la sëriñ bi waxoon ne dafa bëgg mu daal di mat sëkk ba yem, ndax donga yi xool bâtiment bu nekk lu ëpp 20 néeg ak nangam ñi ngi ci. Mbaar yi bâtiment bu nekk 70 mètres yoo xam ni benn bu ci nekk Ma ngoog, benn bu ci nekk dana ci dikk.
70 mètres. yaatoo 23. Xam naa en général dana ko leeral ca kanam.
Benn bu ci nekk am ñaari mbaaram yoo xamante ni bii boo xoolee xam ne fii defuñu fa lenn lu may jàng ak yare.
Fa la ndongo yi jàngee. Wallaahi.
Parce que fu dongo yi tëdd ak fu ñuy xëy di toog di jàng képp lañ fay def.
Est-ce que
Te dafa nekkoon démb ak li fa nekk tey Wute na lool.
wute na bu baax. Wallaahi.
Yuuxu ya fa daa jib démb ak yuuxu yi fay jib tey ci xaal wute na.
Wallaahi. Wallaahi.
Foofee nag la sëriñ bi waxoon ne dafa bëgg nag ñu taxaw tem ngir mu saafara. Fii may waxee yow nii dox na lu bari, ndax buñ demee bañ na ra kuule nañ baraax ba mbaar yëpp jóg, ñu dese lan mooy finition. Te finition mooy liggéey, mooy karo, mooy peinture, mooy raax, mooy monter ay porte, lépp lu fa yell ci ñu war koo def ñu def ko fa.
Wallaahi.
Foofu nag fi lañ toll fii may waxee yéen nii.
Est-ce que
Moo tax ñu ne sëñ bi waxoon na nag nañ ko yaatal ba àdduna bépp xam ne liggéey bi képp a ko ñor. Moo nu mujjee waxaat 3 fan man a général, liggéey bi dama bëgg mu noppi ma jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba naaraat leneen.
Est-ce que
Kon nag Liggéey baa ngi noonu loolu.
Te loolu bëgg na ci yóbbaale ñëpp.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, te loolu sëñ bi bëgg na ci yóbbaale ñëpp. Ndax li nekk ci liggéeyal sëñ Tuubaa, rawatina nag nga jaare ko ci sasug maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ku nekk xam diggante boobu. Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ni Cheikh Ibra raw naa ki maasam te dee fu ko jot.
Ci
Bàmbaa ko sempi mu raw. Yaram bi naam Fall.
Ci
Ku sëñ Tuubaa defal jagle googu nag, te ñëpp nangul ko ko nag. Ñëpp nangul ko ko. Kon buñ ko joxee liggéey bu toll noonu, koo xam ni Yàlla defal na la tawféex mu tàbbi sa nopp. Général, yaakaar naa ni boo bokkul ci fondation bi, bokkoo ci tax bâtiment élévation bi, bokkoo ci coulage bi, fexe ba bokk ci finition yi nag moom, loolu tawféex lay doon. Ndax mbir mu baax mu nekk, njëriñ laa nga ca sotat la.
Waaw.
Ba jeexit ba. Kon nga leeral nu chantier bi fi mu toll.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Khadre. Maa ngi lay siyaar, di siyaar sëñ Mamour fi mu daanelee. Liggéey bi de liggéey bu ñor sëriñ bi. Sëñ Amdi Fall. Boo ñëwoon ne ko liggéey bi laa jógee, day bég.
Est-ce que
Day xëy jekk, day xëy léeg-léeg dana an sëñ Ngunda, mu ne Fall, mu ne ko yéen ñëpp dem leen ci liggéey ba.
Est-ce que
Ndax kër gi ñëpp ay dem ba mu des menam ba ay Cheikh Kane mi nekk ci wetam. Mu ñor ko ñor koo xam ne àgg na ci ne ku ci jëf si Cheikh Fall dina faj sa aajo.
Waaw.
Est-ce que wallaay
Wallaahi àgg na ci ne ku jëf ci liggéey bi Cheikh Fall dina faj sa aajo.
Dana faj sa aajo, est-ce que
Lim ci jublu nag du tële ko, mën na koo àggale ndax mooy Cheikh Ibra Fall.
Waaye bëgg ba laa
Suñ demoon ba doomu aadama yi defuñu ko, Cheikh Fall dina wàcc ñeen ñu ko def.
Ci lu wér.
Su ko ñooñu deful, baatu kun baa ngi fi, dina ko def. Ndax kun moom mooy nekkal mu nekk rek te Yàllaa ko moom.
Wallaahi.
Te Cheikh Fall àgg na foofu suñu borom.
Ci lu wér.
Kon nag bëgg dimbali jaam ñi tax mu woote liggéey bi. Bëgg dimbali jaam ñi tax Sëriñ Muntaxa jël bërëb boobu jox ko lislaam muy alxuraan. Ndax lislaam moom mi nga waxee rek, alxuraan mooy lépp.
Wallaahi.
Ndax lépp ci lislaam ci alxuraan la tënku. Te bërëb alxuraan la. Mu jox ko Seex Faal, joxoon ko Sëriñ Sey Jëmbu, yàlla na Yàlla dolli leeram. Jàmbaar ja. Mu def ko foofu, mu agsi foofa. Mu ñëw ci loxoy Sëriñ Amdi Faal. Sëriñ Amdi Faal ba mu ñëwee liggéey bi képp la joxoñ. Yoon wi nag ubbiwaat gi ñu ubbiwaat dafa wax ne li waay jàppoon te ma tax ci bërëb na nga ko bàyyi. Loola waral Cees ga ñëwoon di kër Seex Faal ga nekk Madina Faal. Naam daan ñu ko liggéeyloo, ñu nekk fa at di fa liggéey bâtiment ya. Da koo taxawane lii. Jannatul Mahwa la fa doon defarluwaat ngir waajal koor gi, da koo taxawane lii. Na ñëpp nañ dem ca liggéey ba. Daal soo àggee na ngeen féetewoo ci wàllu karo ya.
Est-ce que
Karo yoo tolloon ci 8500 mètres carrés, 8,000 mètres ak 500. Yàlla dogal na ne bâtiment bu ne gudde na 70, mooy li ma la wax léegi, kun la guddee. Yaatoo 21.
Est-ce que
Te loolu suñ ji li ma koy gën a xam.
Est-ce que Déedéet.
Nga xam ne daray Seex Faal du asaar. Lu mu def am lu tax.
Déedéet, wallaahi.
Baatu kun la guddee, yaatoo 21.
21, wallaahi.
Ñeent yaa ñett juróom-ñaar 21. Ma ngi di ko wax ijaaba. Am na lu ci gaa yi def, xam nañ ko.
Wallaahi.
Loola seen mbir la, du ma ca wax. Seex Faal mel noonu.
Wallaahi.
Léegi mu koy liggéeylu. Yàlla dogal na ne nag bañ toll ci finition yi, mooy li si maam wax léegi war a àgg. Bâtiment bu ne am na lu ëpp 20 néeg, néeg bu ne yaatuwaay bi kenn xamul toll ngir donga yi. Ñetti bâtiment, bâtiment bu ne am ñaari mbaar, mbaar mu ne ñaari mbaar yu ne ak benn bâtiment am. Mooy mbaar mu ne, bâtiment bu ne gone ya fa nekk ci ñaari mbaar yi la ñuy jànge, suñ paree dallu ci bâtiment yee. Suñ bi yëkkati ko nag ba mu àgg, mu bëgg koo àggalee, bëgg koo booleeg addiyam ji jox si Sëñ Muntaxa.
Est-ce que
Ma wax nag ca ne képp koo xam ni àggale fi Sëñ Amdi bi bokk nga ci, loo tàmbalee te mu àgg. Loolu moom Lu àgg lu Sëñ Amdi wax la.
Dëgg la.
Loo tàmbalee te mu àgg. Sëñ Cheikh Ngounda Fall barki démb ma fa ñëwee indi addiyam ji, ñu ngi koy ziar, indi 20 million ak pàkk ak suukar rek lu ne mu indi ko.
Waaw. 20 millions ak pàkk Sëñ Fallou moo demit indi 40 millions.
Est-ce que Est-ce que
Sëñ Fall indi 40 millions.
Ak 100 tonnes.
Ne ko dama ko tàmbalee.
Ak 100 tonnes ciment.
Est-ce que
Sëñ Cheikh Ngounda dana sëriñ bi ñaan loowuma la ndax xam naa li fi nekk, daa bëgg nga def. Sëñ am na ko li nga bëgg dina am. Def googu nag la Sëñ am di def ci liggéey bii, wallaahi lancim.
Est-ce que
Ne képp ku ci jëf Seer Fall dafa saajo.
Dëgg la.
Ci karo yi yay des ak ci peinture ba ak ci wàllu électricien bi, ndax dafa bëgg a jébal sëriñ bi. Loola nag sëñ jiili ci lañ ne sëñ bi di ci woo ñëpp nag, ndax sëñ bi lu dul liggéey Seer Fall ñoru Sëñ Tuubaa ñoru ko.
Dëgg la.
Dafa wax ne li ko fi bàyyi mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Daal ne li Sëñ Tuubaa bëgg mën naa ne.
Waaw.
Ci lu wér. Wallaay.
Te ndigal lii yàqulu ko dara ci ndigal yeneen ñi ko Sëñ Muntaxaa di jox.
Wallaay wallaay, lépp ngi dox.
Lépp xëyee ca stade ba ngoon jot ñu gont ca war may Tuubaa yi.
Waaw waaw, wallaay.
Li mu bëgg nag mooy
Te du gàllankoor hadiya yi, gis na ni liggéey Mës sa gàllankoor tabaski yi, mës sa gàllankoor ndogu yi, dara lépp loo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy def ci kër Sëñ Tuubaa rek, liggéey bu ñëw Da ciy sofu waaye du wàññi ca lee dara.
moom la bëgg. Loolu nag moo tax xam nga ñu ngi ci maami koor. Nday koor baraxlu.
Waaw.
Koor gi 3 weer ci des wala 2 weer lu teg.
Yegsi na ba noppi wallaay. Waaw.
Te koor gi ñëpp xam ne bu ñu ci àggee suñ am di mi ngi ci koor gi. Daaw 367 nag la rey.
Ci.
300 nag ak 67. Toggal ko Sëriñ Muntaxa jox ko. Loolu lay waajal. Waaye nag daa bëggoon moom ci téem ak yéeneem la bëgg wala ñoo àgg ci koor gi bâtiment ya àgg mu boole ko addiyam jox sëriñ bi waajali koor gi.
Est-ce que loolu nag moom sëñ bi ñëpp war nañ ko dégg, te déggin wi ñu ci war a dégg mooy fexe ba kenn ku su nekk nag sa ñaq dem ci.
Waajal koor gi.
Ndax liggéeyal sëñ Tuubaa ni ma ko waxee léegi, jaar ci buntu maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu tawféex la. Ku Yàlla dimbale nag nga fekke loolu, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ku nekk xam ne sëñ Tuubaa wàcce na ko ay yoon, waaye terewul bi ko sëñ bi wanee gannaaw ñuy liggéey raay bi, terewul bi mu demee bay waaj war a fekki sëriñ bi, ñëw na ci liggéeyu raay bi.
Waaw.
Ndax xam fi liggéeyu sëñ Tuubaa toll. Daa dee ndax gis ngeen ma, ñu ne ko Fall gis na la, man it gis naa leen.
Waaw.
Kon kooku noonu la meloon ci liggéeyu sëñ Tuubaa, ndax xam na ni lu ñu yëkkatil sëñ Tuubaa dana yegg.
Waaw.
Fexe nag ba bokk ci ñi koy sotal, loolu mooy ndam li.
Tubaarkalla.
Tey nag ñu koy defee sëñ bi fu ñor sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa ci boppam daan na wax naan ñett tax na ma bëgg Mbàkke, fi laa gënee àddina, te fi ñu defee liggéey bi fa la sëñ bi gënee àddina.
Wallaay.
Ñaareel bi, fi laa jëkk woote Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, fa la jëkk gàmmoo ahyatu mawlid nabi min asasi 1301, mi ngi tolloog ay 1884 ak 85 yooyu.
Ci.
Fi la ma Cheikh Omar Fouti yu feeñale si woon itam.
Ci waaw.
Bërëb boobu góor Yàlla googu ñëw na fa, ndax fa la ñëw fekk fa sëñ Busoobe ak maam sëñ Mor Anta Sali, xamle leeru sëñ Tuubaa dana feeñ fii.
Ci.
Kon bërëb boobu yi mu làmboo dafa bari sëñ Modou Mamoun. Occasion la ci képp ku ci def moo nga def ca jumaa Tuubaa wala nga yëkkati sa hadiya jox sëñ Muntaxa ñooyam.
Benn la.
Waaw.
Ndax xam nga sëñ Jiili, Cheikh Ibra daa waxoon ne li jëm Tuuba lépp ci lu baax Mbàkke lañ koy séddalee.
Dëgg la, est-ce que waaw waaw,
Ne ah doom damaa bëgg nag bu ñu séddalee sédd ma sama wàll.
est-ce que waaw waaw, moo tax mu yem Mbàkke.
Moo tax ma daa tànnoon sax moom dëkk Mbàkke. Suuf soosu ma ngoog, suuf soosu mu dëkk tey ak njabootam dëkk fa.
Waaw.
Sëñ Mor Soxna taawub maam Soxna Jaar ma taawub maam Mor Jaara borom saam moo dagg suuf si jox ko sëñ Modou Moustapha Fall 1926.
Maam Mor Borom Sam.
Booba carrière lañ daan dem di wàcc si foofu.
Est-ce que
Booba Cheikh Ibra këram a ngi Xuru Mbàkke, diggante Xuru Mbàkke Njaaréem. Booba amagul kër foofu.
waaw waaw, wallaay wallaay.
Kon foofu dafa yàgg ak Cheikh Ibra. Mairie Mbàkke bi këram la woon. Wax ñu baax ñëpp foofu lañ nekkoon.
Est-ce que
Foofu mooy cosaanul yoon wi. Fa la ku tedd ku jógee dem sañ ci Daaru Salaam.
ci lu wér.
Cheikh Ibra gor Daaru Salaam.
Ci lu wér wallaay.
Waaye Mbàkke moom bañ jógee Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol lañ egsi.
Mbàkke Bawol lañ ñëw.
Kon foofu suuf la soo xam ne ni nga ko waxee léegi rek, xam nga maam Cheikh Ibra daa mos a dencal dara sëñ bi.
Déedéet.
Ndax Cheikh Ibra ne li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël.
Wallaahi dëgg la.
Ndax nee na wërsëg yi ñu dajale ci banque yi, Cheikh Ibra nee na ca baatu wolof ba muy wër ay sëg. Ay sëg mooy armeel. Maam Cheikh ne nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem ñu wax lu baax ci moom ba ñaanal ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba képp la moom.
Dëgg la wallaahi.
Waaye la ñuy waaj a donn nag, Cheikh Ibra ne mat naa bàyyi xel, te luñ ca jëf ñu yónnee la ko. Li ngeen am doom te ngeen ko rawale bala ngeen fi jógee.
Laa ilaaha illallaah. Wallaahi ci est-ce que
Te fii jamono toll, Cheikh Ibra ne ñaaree tax nga dem, muy xëccu mbaa xataraayu.
waaw, jamono jii de moo raw moom.
Waaw, te fi la toll.
Waaw, te xoola ba mu koy wax.
Waaw, xëccu mbaa xataraayu. Saa booy jëf boo calculer rek doo dem.
Ndax liy këfaate bare na fi mu toll nii jamono wallaahi.
Waaw, parce que ci lañ toll fi ne nii, koo gis mu mën a jëf rek wala mu dàq def joxe ci yoon yi day gëmm rek.
Rek waaw waaw waaw, dëgg la wallaahi wallaahi.
Cheikh Ibra nee na gëmmal rek def, waaye boo gëstoo taxaw. Ndax saa su nekk jamono day njatt, waaye Cheikh Ibra ne bu xëccuwut doo dem.
Dëgg la.
Moo tax ku xam alali maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar yi nga xam ne lu sëñ Cheikh jëmm masaana sóob ñu dëbbale ko, lu sëñ am nit Moodu Mbend sóob ñu dëbbale ko, ba fii may waxe yéen sànc bi li ci des lépp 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 yéenay murit yépp mooy sëriñ bi ci boppam téye loxoom, murit yi def lépp,
Dëgg la wallaahi wallaahi wallaahi, te lu mën a nekk la nag, ndax sëriñ bi jox nañu ko wallaahi wallaahi.
te kenn ku nekk xaj nga ci. Waaw, te lu mën a ne la. Waaw, lu mën a nekk la, te dafa am loo xam ne pour nga xam ko dëgg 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 da ngay jëfal sëñ bi.
Dëgg la.
Waaw, sëñ bi moom bu dal muy dal la.
Waaye mën na boppam de wallaahi.
Waaw, te barab bee ñu ko koy defale nag tey barab bu ko yell, ndax la fa newoon ca démb tey ak li fa sëñ bi def wute nañ lool.
Wallaahi wallaahi, te mu ñor ko lool sax wallaahi.
Bu du woon dara, du sëñ bi du dara sax, ñu di fa jëlee am fo rek di fa taxawal dëgg rek war naa mën a tax nga ñaraasu.
Rek waaw.
Waxantuma laak nag Bi nga xamante ni bii tey ñooy cosaanu yoon ba pare Cheikh Mouhamadou Mountakha soxla ko ba ñëwal fa boppam.
Muy cosaanu yoon wi. Wallaahi. Ñëwal fa boppam wallaahi.
Sant ko ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, bay fal yëpp, bay yitte yëpp, song stade bi.
Wallaahi.
Na nañ ko dindi ba mu set, ñu samp fa daara.
Dëgg la, est-ce que.
Kon yow boo amee ndimbal war a xam ne liggéeyloo nañ la. Boo bëggee dimbali sa bopp war a xam ne am na lu la war.
Wallaahi. Ci lu wér.
Te am na loolu ku xëccuwut doo ko man. Da ngay xëccu ngir nga def ko. Te Cheikh Ibra ca démb, sëñ bi wax na ko la général ci tàmbali bi. Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibra toog na sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Ci lu wér.
Jumaa ji ba ko sëñ bi santaane ci njaarim, bokk na ci la wax Cheikh Mourou Moussa, suñ ko defarut ñeneen wàcc ñëw defar ko.
Defal ko wallaahi wallaahi.
Raay bi bàyyi ko njaarim jëm Touba wax nga ko léegi. Cheikh Ibra ba mu cey ñëw mag la de, ndax booba dund na 70 at.
Dëgg la wallaahi.
Firnde li rek mooy bis ba mu fa ñëwee ba mu dellu si la wàcc liggéey.
Ci la wàcc liggéey wallaahi.
Waaye xam nga lu mu waxoon, liggéey sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog bu dikkee di sa baay.
75 at.
Cheikh Ibra ko wax.
Laa ilaaha illallaah.
Liggéey sëñ Bamba ku ci yebal sa soxna toog bu dikkee di sa jëkkër, bu dee sab jaam nga yebal toog bu ñëwee di sab sang doom.
Bu ñëwee di sa borom kër. Laa ilaaha illallaah ci lu wér.
Daana na ngeen ma seedeel na ñëwoon naa. Na ngeen ma seedeel na ñëwoon naa.
Wallaahi wallaahi est-ce que.
Waaw. Te it xanaa xamoon ne sëñ Jili, loo bëgg mu rëcc jaarale ko ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra kenn du ko audit.
Déedéet.
Mësta jëmale ci sëñ Tuubaa lu yeggul.
Déedéet wallaay wallaay kenn du ko audit. Wallaay am na ñoo xam ne kenn wallaay wallaay wallaay.
Kenn du ko audit. Cheikh Ibra lu jaar ci moom day yegg.
Dëgg la.
Sëñ Fallum sëñ Soñ boo nu ko wax. Moo ma ne bu sëñ Modou Minta daan yóbbu addiyam, damay waaja sama enveloppe, sama addiye ju ma takk ju ma joo xam ne damay gëm ne addiye ji sëñ Tuubaa dana ma ko nangul, waaye ci loxol Cheikh Ibra laa ko jaarale.
Laa koy teg waaw waaw.
Ne bu sëñ Modou Minta dugg ci sëñ Saliou ma jox ko ne ko yóbbaaleel ma ko, ndax xam naa ne jëfi Cheikh Ibra sëñ Tuubaa du ko delloo.
Day yegg ci lu wér, ci lu wér wallaahi wallaahi.
Nee na xam naa ne lu jëm ci sëñ Tuubaa lu ne bu jaaree ci Cheikh Ibra loolu dana yegg.
Cheikh Ibra day dem ci lu wér wallaahi.
Cheikh Ibra kenn du jaarale ci moom lu yeggul.
Am wallaahi wallaahi.
Kon képp koo xam ne bëgg nga li nga yor ñoŋ ñoŋ, tàbbal ci biir liggéey bi, ndax dala koy defaral ba mu baax mu delloowaat la ko.
Tàbbil ci liggéey bi.
Te Cheikh Ibra lépp lu mu la delloowaat mu defar sa biir defar sa biti. Xanaa xamoo ne li nga jox Cheikh Ibra li nga jox keneen mënuñu yem mukk ci àddina.
Ci lu wér. Déedéet du ñu yem, du ñu yem.
Man xam naa ko sax fii am pénc la, àddina ngi ñuy dégg, waaye kon mu ne la diw ñaari doomam taaw ba la jël téye, jël ka ca topp ñëw indi Cheikh Ibra. Maam Cheikh na ko mooy sab taaw, mu ne ko déedéet. Mu ne ko ana taaw, mu ne ko dama koo téye ndax kër nijaay bi laa ko yóbbu. Cheikh Ibra na ko ah kon da ngaa jur jox ma jur téye. Mu ne ko waaw. Maam Cheikh na ko ah doom defaral ma defar, su ma noppal sama defar mu defaraat sab defar.
Wallaahi ci lu wér wallaahi wallaahi rakk ji day mujj yor taaw bi.
Loolu mi ngi na fàng ci àddina. Ah dégg lu ma la wax, mboolem taaw ba ñëpp ca rakk ja lañ jébbal.
Maa la wax li ci lu wér waaw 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 waaw.
Ah loolu Cheikh Ibra kooku nag lu jaar ci moom sëñ Jili, kooku day loolu day ñoŋ ba pare day rëcc te day yegg.
Cheikh Ibrahima Ngok. Ci lu wér.
Te nag yegg mooy problème bi.
Wallaahi
Loo fi gis rek ñu koy ñu yegg daal mooy problème bi.
yegg la ñëpp soxla.
Waaye nag pour nga yegg nag da ngay jaar ci ki yegg moom mu yegg la.
Dëgg la mu yóbbaleen.
Te Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne wax nga ko léegi, Bamba ko sempi mu raw.
Waaw waaw wallaahi wallaahi wallaahi.
Kon Cheikh Ibra moom sëriñ bi ko yóbbu fa mu ne. Sëñ Touba mas naa wax ci njaarim ne xanaa xamul ne Ibra Fall daf ma rëcc, fa ma ko sànni bu fa xayikoon ba yomal xiyam du laal suuf.
Ci du laal suuf waaw waaw.
Foofu kenn xamul fu mu doon.
Déedéet wallaahi.
Fa ma ko sànni ba fa xayikoon ba ëllëg yomal xiyam du laal suuf.
Fi léegi yow man xëyam du laal suuf wallaahi.
Te Cheikh Ibra bawu fi dara loo xamante ne bii dañ naan lu ñuy donn ci alal wala dara.
Déedéet.
Ci koo xam ne yow Ndar nga dëkk, lam fa amoon ci boutique, lam fa amoon ci suuf, économie Ndar Cheikh Ibra ko téye woon.
Titre foncier wallaahi. Boo demee kees noonu wallaahi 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 di fa bay lu bare bare wallaahi tasineer wallaahi wallaahi.
Xam nga bu xëyoon banque loxoom Sénégal ci crise lay nekk, parce que boobu premier capital Sénégal Ndar la. Mais lu baree bari ci tasineer ñu koy dugal si biir Ndar, mboolem lujum yuñ mas a lekk biir Ndar rek Cheikh Ibra ko bay tasineer.
Wallaahi bay noor ak nawet ci lu wér.
Ba pare tailleur ya Cheikh Ibra jëndale machine sancerre ñuy ñaw, ñoom Mourtala Wade ñëpp ñiy xëy ci port bi, ñoom Mor Ami Diop di ay waa këram.
Moo toll Wade di bàyyi Alaaji Ablaye Wade mii
Maa ngoog
Te bi muy dem Yàlla fi bàyyi.
bokkoon ci ñi amoon tawfeex di ñawal sëñ bi.
kat waa Mourtala Cheikh Ibra jënd machine sancerre ca jamono booba. Cheikh Ibra li ñuy wooye milliardaire booba, kon dañ naan Cheikh Ibra nekkoon na ko.
Ci lu wér.
Sëñ Jili 450 francs la fi samaam Cheikh bàyyi ci xaalis la 3 juin 1930 bi muy dem ci njaareem guddik talaata googee 90 dërëm la fi Cheikh Ibra bàyyi ci lu ñuy donn ci alal.
Ci laa ilaaha 450.
Xam nga suñu Mamour dëgguma la,
Ñu lépp jox na ko sëñ bi waaw
Waaw.
waaye alal lu mu bari bari
général.
Waaw.
soo fa bàyyee ñett ñu la amul njariñ ñoo ci ëppale. Ñett ñu la amul njariñ, ñett ñu la amul njariñ. Kenn ki mooy sa doom ji góor ji nga fi bàyyi ki mu bëgg di ko labat, mooy lekk alal ja dam ca doon ne ci yow.
Waaw.
Sa doom jigéen ji nga fi bàyyi ki mu bëgg yor ci alal ji dana ko ci jox muy lekk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soxna sa ndaw si nga fi bàyyi it ki mu bëgg moom mooy ñëw sa kër di lekk sa alal.
Mhm. Wutu la fa.
Moo tax nag alal jërul denc, joxal Yàlla.
Mhm.
Te xam nga suñu Mamour yoon wi léegi li ko ñun yoon wii li ci am moo ci amul woon.
Mhm.
Xam nga bu njëkk bu suñu masaana woote dañ naan lu waaye am andil, bu waaye amee million andi, bu waaye amee junni andi, kenn ku ne nga am nga andi ko.
Waaw. Waaw. Mhm.
Léegi nag naan waaye man Lu waay man moo ñu bëgg a yàqal. Lu waay man na gis ko am million génn ci junni la moom laa man. Te mag ñi doxuñu woon noona.
Dëgg la.
Masaan Sëñ Tuubaa masaan woote, lu waay am indil.
Xam nga ni ki yor million am mën na lu ëpp junne de.
Waaw.
Mais Cheikh Ibra sax nee na deesu denc junni ci poos.
Waaw.
Ñu laaj nga jël téeméer joxe te naa yéene woon naa junni. Cheikh Ibra nee na yéene du fekk dara ci poos.
Sëñ bi nag Sëñ bi nag way na way goo xam ne
Dëgg la.
Waaw.
bu wootee lu waaye am indi mu joxe lim am.
Ahadi.
Waaye soo amee boo mënee li nga am indi mu joxe lim man. Te sëñ bi lim am moo ëpp doole lim man.
Ci lu wér. Wallaahi, est-ce que
Moo tax ku bëgg nag am lu kenn amul, dee def suñu wootee nga joxe li nga am te bañ a joxe li nga man.
Loolu de day fekk si waxu sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad ga.
Loolu sëñ Muntaxa waxoon nañu ko rek. Waaw.
Sëñ Touba ku ko defal loo mën mu defal loo mënul. Ku ko defal loo mënul mu defal lu la jomb.
Bu ko defal loo mënul. Waaye sëñ Muntaxa, waaw, sëñ Tuubaa ëpp la rek.
Te loolu la ñëpp soxla.
Sëñ Bassirou ma ko waxoon, foo ko toll mu toll la fa.
Waaw waaw, foo ko toll mu toll la foofu.
Waaw, boo kon nag boo miraasoo ba jeexal xëccu, sëñ bi xëccu jëm si ci yow
Wallaahi wallaahi.
Waaw.
rek.
Dëgg la.
Moustapha Sylla day wax lu am solo. Nee na bu fekkee ne la la yoon wi gàcc nga gàccoo ko, loo yoon gàcc yoon yoonu gàccoo ko.
Dëgg la.
Ndigal yii ñu sëñ bi jox ñu koy liggéey, sëñ ji li muy faj ci aaju kenn daa xam mu toll.
Dëgg la wallaahi. Kenn xamul na mu toll, kenn xamul na mu toll.
Mais kay weddi gis bokku ci jotaay baa ngi nii.
Voilà.
Sëñ bi daa soxla mbir lu jëm ci liggéey ba. Àddina bépp ngi ñuy jàkkaarloo moom. Kenn ku ne nattu sa bopp xool ba xam rek.
Sëñ Mamour dogguma la.
Waaw.
Sëñ Jili Mbay sëriñu Moussa Mbay mee toog dafa nettali si Moussa Sylla laa ko dégg, moo ko fa nettali.
Waaw. Waaw.
Barki dem dafa ñëw indi addiyee jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu mu sëñ mu deminte am lu mu ko wax na ko dafa am sama nijaay ju tawat moo ma jox lii nii naa la ko jox. Na ko sama nijaay jooju ne dafa tawatoon nekk réew ma, tubaab yi xool ko ne ko dellu Sénégal fukki fan ak juróom moo la fi desee. Nee na mu ñëw jël addiyee jox sëñ Jili, mu fekk sëñ Mudu Aminta Njaaréem 98 jox ko addiyee ji, ndax sama nijaay kat dafa tawat. Tubaab yi xool nañ ko ne ko fukki fan ak juróom moo la dese. Sëñ Mudu Aminta ne ko demagul. 98 ba léegi nijaay jaa ngi fi, te tubaab yi waxoon na ko fukki fan ak juróom moo dese.
Waaw.
Te baat nu Cheikh Rafal ki fi nekk Cheikh Rafal rek ko yor, baat nu def ak dindi ki fi nekk Cheikh Rafal ko yor.
Dëgg la.
Koo ci mën a dégg barke bi la laal, waaye baatin ba dëgg ki fi nekkal Cheikh Rafal moo ci sañ a di def.
Dëgg la.
Te suñu am dee yor barke bi fi mu toll nii waxee baatin bi, baatin bi Cheikh Rafal bi nga xam ne mboolem lu jëblu woon ci Cheikh Rafal ngay gis ak loo gisul ci moom lay jëblu si mu sëñ Amdi Fall.
Ci lu wér.
Loo xam ak loo xamul mi ngi si Amdi,
Waaw.
Est-ce que
loo yëg ak loo yëgul mi ngi si Amdi digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag moo yittee, wax naa la soxlawul ngir laajul ngir tële ko, mën na ko, suñ ko deful mu def la ko ñeneen bàkki Cheikh Fall.
boppam déedéet déedéet wallaahi.
Waaye bëgg dimbali jaam ñi te xam ne nit doo ko dimbali te jëfloo woo ko.
Dëgg la.
Ndax sëñ Mudu Aminta nee na, sëñ Fallu mu sëñ Mudu Aminta nee na ñaq fu mu génn leer fay tabbi. Te ñaq mën naa jógee ci ñaq sa ñaq yaram, mën naa jógee ci sa ñaq wërsëg. Loolu nag la sëñ bi bëgg dimbali ñu ci. Moo tax mu woote nii, bëgg ñëpp jariñu, bëgg ñëpp am tawféex, bëgg ñëpp am njariñu àdduna ak alaaxira. Kon nag ndigal laa ngoog.
Est-ce que ndigal laa ngi noonu mbokk yi.
Tubarkalla. Est-ce que
Kon soññe bi jubluwuñ ci lenn rek lu dul kenn ku nekk mu nekk occasion ci yow. Waaw, nit ñi war ci profito ndax yii këfaate bare na jamono jii ñu toll, yii xiir nit ñi ñuy dugal ci seen alal foo xam ne du leen amal benn njëriñ tey ak ëllëg bare na jamono ji ñu toll. Sëñ bi nag ubbil nu bunt boo xam ne nag ci diir bu gàtt nga mën ca tàbbal sa dara mu jural la loo xam ni sa defaru àddina ak àllaaxira xaj na ci sëñ Modou Mamoun.
Jërëjëf sëñ Jili, man damay joxe benn, xam naa sax du ma ne mën naa ko tudde loo xam ne naruma ko woon sax ndax fi am pénc la, waaye daf mënta ñàkk. Ndax xam naa ne am na ñooñ fi ñu toll nii ñi ngi jaar ci numéro yi ñuy gis di tàbbal seenu ñaq. Te nag am na ci lool ku bëgg dara da ngay def dara.
Dëgg la.
Man dama bëggoon rek moom mii nga xam ne moom sëñ bi moo ko ne loo wax maa ko wax.
Est-ce que
Mas ngaa dégg loolu? Àdduna lay waxal de. Sëñ bi moo ko ne loo wax ci sama làmmiñ nga ko waxee, loo def maa la ko sant.
est-ce que loo wax maa ko kon nag
Léegi nag ñii nga xam ne ñu ngi tàbbal seenub liggéey te kenn ku ne am nga aaju, am nga yitte, kooku ñooñu moom faw fii nga kalaame leen sëñ bi.
fii la leen di kalaame. Waaw waaw.
Waaw, ndax kuñ jàpp ko ne mag ñeneen dañ laa kalaame kat.
Dëgg la.
Te moom xam na ne moom xamal na boppam moom ci lu ma xam lu leer ci ne sëñ bi dana yitte woo dara, jaarale ko ci moom na ko damaa soxla dara.
Est-ce que
Mu gis kenn comme am yaakaar ne man la li sëñ bi man, kooku nag dana ko fekk mu ne ci mbir. Ndax ñun ñëpp toog, man fii ma toog sax maa ngi ci mbir.
Ci lu wér wallaay wallaay wallaay.
Léegi ku ne yaa ngi ci yitte, ku ne tey boo sañoon fi nga toog am na ci loolu mu ci saasi mu jàppandi wala.
Mu saafara waaw dëgg la. Ci lu wér.
Waaye bu kooko jëfee moom dana ko ŋàbb ba ci loxo ci sëñ bi ne ko jëf na la nga soxla woon, defal ko lim soxla moom.
Waxuma la ay naan ko ñaanal ko xaaral de.
Déedéet, defal, defal, waaw, defal.
Amut jooni jooni laay wax, li may wax ni àdduna ngay seetaan te moom xam na li may wax.
Defal rek wallaahi.
Te àddinaa ngi ñuy seetaan.
Ci lu wér.
Waaw. Moom xam na ne moom mii su ne sëñ bi defal nangam, sëñ bi def loolu.
Ci lu wér.
Ci télévision laay wax, àdduna bi dégg.
Kon nag mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu, waxtu wi moo gàtt.
Waaw.
Waaye li sëñ Mamoun junj moom doy na sëkk. Kon képp koo xam ni Yàlla dogal na nga ñuy seetaan, foo mën a nekk ci àddina bi, xam ni li ma doon junj léegi, waxtu profito ñëw na. Léegi nag gannaaw kàddu sëñ bi mi ngi fi, jëmm ngi fi joo xam ni lu mu wax sëñ Amdi Moodu Mbenda moo ko wax, te lu sëñ Amdi Moodu Mbenda wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina moo ko wax, te maam Cheikh Ibrahima Fall bëggam weesul woon sëñ Tuubaa.
Te lu mu bëgg sëñ bi def ko sëñ bi, te lu mu bëgg, te dama ne moom mii lu mu bëgg sëñ bi def ko sëñ bi.
Lu mu bëgg sëñ bi defal ko ko. Waaw. Kon nag léegi kàddu yi ngay tëjee rek ak li ngay fàggul nit ñi ci képp koo xam ni fas nga ci yéene def.
Waaw, ndeysaan. Sëñ ji maa ngi lay ziar, di ziar sëñ Mamour, di nuyu alali Cheikh Fall, mooy mbooloo mi nga xam ne Cheikh Fall moo ñu boole ak ñoom ñu àndi liggéey Cheikh Ibra.
Waaw, jërëjëf général.
Mu am ay jëwriñ, doo koy gàttal ci jëwriñ réew mi Baye Mamadi Kébé, bitim réew sëñ Ousmane Yadd, ak soxna yi soxna Jaaribatu Cissé, sëñ Babacar Corée am yor kaddu gi, ak alali Cheikh Fall yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci yeneen daara yi, ñi ndax alalu Cheikh Fall yaatu na, Yàlla bind rek alalu Cheikh Fall nga, loolu Yàlla dogal.
Yaatu na waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Loola kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne ñoom nag soññe bi ñoom ñoo ci jiitu, ku li ñëw dañ caa fekk, waaye ñoom la sëñ bi soññi. Suñu jëlee Abdou Khadre, sëñ bi mooy ki nga xam ne lu mu la digal lu ne rek soo jógee ngir am pas-pas def ko jiitu na la ca.
Dëgg la.
Moo waral su nit jëlee addiyam jox la ngir sëriñ bi, lay faj aajum ci sëñ ba la bàyyi ko di ci Omar, ndax man du ma dara, mënumaa ñaan sax koo xam ni ci sama baaxu Cheikh Fall gi nëbb sama mbon gi bu mënut a feeñ, waaye sama bon sama diggante sama borom xam naa ko, waaye sama borom laa ko séqal, te moom yërmaande yaatu na.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Waaye sëriñ bi moom képp ku jël addiyee moo xam muy dërëm, ndax ndigal xeebul dërëm ñëwul milliard ko neen la bañ ndigal.
Déedéet, dëgg la.
Sëñ bi xeebul picc newul ñay ko neen la bañ.
Wallaay.
Ku jël dërëm jox sëriñ bi, sëriñ bi àggale la sa yéene. Li ma mënul kay mooy xam nga yittey sondeel, sondeel buy tàkk kopp ndox mën na koo fay, waaye daay guy tàkk kopp ndox mënu koo fay.
Dëgg la.
Doo am yitte joo xam ne leer na la soo demoon ci keneen kuy ñaan mu laaj la ci million, nga jël ci 200 di ko jox sëñ bi.
Déedéet.
Sëñ mën na koo fajal nag ci yërmandeem, da lay gàttandu.
Jaaduwul.
Waaye soo bëggee sëñ bi, boo bëggee tuxat bërëj, tuxat baraj, xam nga tuxat baraj, sëñ bi boo ko fekkoon mu toog nga yëkkati loo xam ne ko jàpp na ko ci liggéey bi,
Waaw, mooy
Wallaay.
bu ne la naan tuxat ci moom ci yow naan baraj, te bu ne baraj jotul génn.
Dëgg la wallaahi. Est-ce que tubaarkàlla.
Kon loolu mooy tënk bi. Tuxat baraj daal laa fi teg,
Waaw.
kon daal yitte ju nekk na
Waaw.
tuxat baraj laa fi teg ci doole Cheikh Ibra Fall.
Na jëf ja tollu rek.
toxaj
Waaw, yitte.
Tuxat baraj laa fi teg ci doole Cheikh Ibra.
Est-ce que amin.
Yitte ju mu mën a toll, bu la neexee am li nga yor ñëw ba ci sëñ am di faal nga ne ko lii laa am, na dugg ci liggéey bi.
Nga fas ko ci liggéey.
Bu ne tuxat baraj te bu ne baraj dootul génn, barke Cheikh Ibra Fall.
ci
Alhamdulilah
Jërëjëf.
waaw góor waay loolu la.
jërëjëf. Kon mi ngi noonu.
Waaw.
Tëxëj baraj. Kon mi ngi noonu mbokk yi, nañ daal di jëf rek ci liggéey bi, jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni lépp lu mu liggéeyal sëñ Tuubaa rek nangul na ko. Te ku nekk xam nga ni it ngërëm li ko sëñ Tuubaa gërëm ba tey jii, koo xam ni ba nga fi jógee léegi sa bërëbu bopp rek at mu nekk ay millions di fa jóge di ko joxe yóbbul ki nekkal sëñ Tuubaa. Jëlal naa nag njabootam, waaye bërëbu maam Cheikh Ibrahima Fall rek li fay génn ci ay millions di dem ci sëñ Tuubaa at mu nekk, loolu doy na sëkk firnde ni ngërëmu sëñ Tuubaa du dakk mukk àddina ak àllaaxira nag. Kon liggéey baa ngi noonu. Sëñ Modou Mamoun, joxel numéro téléphone yi.
Waa kay, tubaarkàlla, alhamdulilah.
Numéro téléphone daan ko affiché itam ci suufu écran bi, képp ku ci bëgg a jëf.
Bu soobee suñu borom. Waa kay, waaw, xam naa képp koo xam ne bëgg ngaa jaar ci numéro yi rek ngir tàbbal saw ñaq, mën ngaa jaar ci 78 534 89 11, 78 534 89 11.
Waaw. 78 534 89 11.
Ba tey it mën ngaa jaar ci beneen numéro, xam naa dañ ko affiché, muy 77 649 95 88, 77 649 95 88.
77 649 95 80 88.
Waaw, ba tey itam am na numéro compte CBAO boo xam mën nga cee jaarale.
Compte CBAO, waaw.
Waaw, moom itam mi ngi def 026 204.
026 204.
Waaw, 026 204 800 854, nga def 001.
001.
Waaw, mën naa ko baamtu.
Ko 036.
036 036.
Waaw kay, waaw, ma ko waaw, xaaral ma baamtu ko.
Waaw.
Waaw, 036 Numéro compte bi.
036, waaw. Mooy numéro compte bi 036.
036. 204.
204.
854.
854.
001.
001.
Mën naa ko bamtuwaat.
Kon mi ngi noonu, daan ko bind ci suuf sax incha allah.
Ma ngoog, waaw, incha
Ma ngoog. Kon mi ngi noonu. Xam ngeen itam numéro yi ñu jot a joxe. Ku ci jaarale itam fi ñuy jaarale xaalis yi ngir mu dem ci, yaa xam ndax da nga yor Orange wala da nga yor Tigo wala bu mu ci mënti doon, Wave wala Orange Money bu mu ci mënti doon, boo ko tàbbalee ci numéro téléphone yi ñu joxe dana ca dem. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci profité bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan ñu toogaat fii jataay ni di leen wan image yi sëñ bi di jébbale caabi Cheikh Mamadou Mountakha ba mu joxaat ko yeneen liggéey. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidne ya fatah kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xaw mi sa général ñaanal. Amin, amin, amin.